Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci Arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci Arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci Arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.
Salaamaaleykum mbokk yi, xarit, am contentement, mbégte. Kon ñu koy defee soo ba léegi, ñu ngi fii ci appel bi. Te ñu ñëw fii nii que sëñ Ousseynou Laye fekk si koo xamante ni ñëpp xam nañ taxawaayam ci làmb ak njàmbaaram ak melokaanam ni nga xamante mu ngi koy liggéeyee ci wàllu làmb. Kenn du wax turam nag, dañ koy bàyyi mu présenté wu nag pour ñu koy seetaan. Si ñu ngi lay
Waaw, maa ngi ziar bu baax. Maa Ousseynou Laye, Ousseynou Laye Production. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi Seydina Limaamu Laay alayhi salaam, sant suñu ñaañu waajur, ñaanal suñu xalifa Baye Doudou Makhtar, Yàlla Yàlla yàggal ko fi te dolli ko kattan bu baax a baax, Yàlla dolli ko ay ndam. Ndam li ñu am ci appel bi, Yàlla nañ ko teewee déwén yu bëree bëri. Lépp luñ si ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Di sant aussi tamit fi nga ma fekk muy sama kër turandoo Serigne Ousseynou Laye, njabootam ne fi muy Maam Seydi mu Serigne Ousseynou Laye ak Imam Bachir. Ku ne gis nga niñ dalalee gan yi, macha Allah. Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax, di ziar ñëpp, di ziar mbokk internet yëpp, ñu ngi leen nuyu baax a baax a baax, di leen ziar baax.
Ci wax googu fi ñu la fekk que sëñ Ousseynou Laye muy sa turandoo, su doon la laaj sëñ Ousseynou Laye mooy kan, ko loolu ci mën a baaxee tuuti.
Waaw, Serigne Ousseynou Laye, ba ma laajee ci moom, moom mooy docteur de la jeunesse. Serigne Ousseynou Laye mooy ki nga xam ne moo defar ndaw ñi, jubbanti leen, encadré leen. Képp ku miin keppaaru Serigne Ousseynou Laye, yaakaar naa am na boo waxee rek war nañoo xam ni yow keppaaru Serigne Ousseynou Laye nga bàyyeekoo. Amaana nekk na koo xam ne nii nit ñi taar bi sax lañ gënoon a gis ci moom, waaye lii lim làmbool moo ëpp loolu. Nekk koo xam ne nii woote bi daf ci am mission bu bari ba mu ci yoroon, muy bitim réew, dafa def ay conférence, di tuubal ay tubaab, di defar ndaw ñi, jeunesse bi yëpp mu leen di encadré, di leen xamal ni maamam la Yàlla yónni. Kon Serigne Ousseynou Laye kenn la koo xam ne nii ñun dafa sori si ñun. Dañuy ñaan Yàlla na Yàlla yokk ko leer, taas si barkeem, te njabootam gi fi bàyyi muy maam Seydi, Yàlla may ko mu eggale mission bi fi papam bàyyi, waaw.
Ci biir wax googu, Europe fu nekk lay dem, ba ñëwee ci kër gi gis nañ ko, façon nit bu ne gis nañ ko fii ci kër gi, maanaam nekkin bi fii ci kër gi loolu ci mën a wax.
Waaw, kër gi moom boo xoolee kër gi yi nga ni mu toll, mais saal yi moo ëpp néegi. Kon loolu firnde la, parce que moom dafa amoon vision muy que ni jaam Yàlla yi bu ñu ñëwee dañoo war a am fuñ dal. Soo xoolee këram yëpp noonu la ko tabaxee, presque néegi tuuti la, mais lépp ay saal la ko def. Kon moom préparé na gan yi, te tey gis nga appel bi xajatul fii, Yoff gépp fees na, Cambérène fees, mais heureusement ba am na espace yoo xam bàyyi woon na ko pour ay gan. Kon nag loolu dañuy sant Yàlla bu baax, ndax seen alimaam mi nga xam si ni moo woote, ñi mu woo àdduna la woo, waaw, muy nit ak jinne. Waaw, ni ma la Yàlla woon yónni woon démb ca Màkka, ma la Yàlla yónni waat fii tey. Kon loolu bu ko nit ñi comprendre, xam nga ni bu ko nit ñi comprendre woon dëgg, kenn du xaj fii.
Maanaam ñoom dañuy waajal seen suba balaa ñoo dem.
Waaw, surtout loolu, parce que mooy visionnaire la. Visionnaire la moo tax boo ñëwee ci kër gi rek di nga xam ne kii ki sànc lii sóoroon na lu bari. Waaw, xat-xat yi, xat yu gaa yi amoon yu bari moom fekk ko ci, ndaxte préparé woon na ko.
Démb ñu ngi woon Cambérène, jóge foo dem Ngor, tey ñu ngi fii Yoff.
Waaw, Cambérène boo gisee ñu fay dem parce que Seydina Issa Rohou Laye moo fa tëdd, te moom mooy buntu diine ji, ndax dane woon kenn mënul egg ci sama baay te jaaroo ci man. Moo tax appel bi bu ñu koy commencé dañ ko ubbee ci moom Cambérène. Bu ñu xëyee bu ci ngoon gi ñu dem Ngor, Ngor xam ne fa la leer gi nekkoon. Bu ñu xëyee nag ñëw fi nga xam si ni fi la sang bi taxawoon woote. Waaw, après nag def instant yi ñu ngi def cérémonie Officiel bi daal koy clôturer bu subaa sëriñ bi yeewi gan yi, ku nekk delluwaat ci activité am.
Dañuy dem Ngor gis maanaam la fa nekk secret boo ne fi boo fa yegsee da nga koy sentir loo xamante ni maanaam dëgg-dëgg sunu borom mu ngi fi.
Waaw, Ngor la fa nekk dafa yéeme parce que boo xoolee Sénégal yàlla dafa leen defal loo xam ne nii ñëpp dañ koo bëggoon, parce que képp ku jàng jàng nga ne Mahdi ak Issa dañoo war a ñëw, muy ñoo xam ne dañ leen doon xaar partout dans le monde, ñëpp a ngi leen doon xaar. Bu ñu ko yàlla wërsëgalee ñun xeet bu ñuul, pour man kooku suñ sag la war a doon. Mais nag nit ku ñuul dafa complexe, xeet boppam pour moom warul am loolu, te yàlla ni xeet bu ne naa ci yónni ndaw. Kon ñun xeet bu ñuul Seydina Limaamu la ñu yàlla séddee ak Seydina Issa, muy ñaari cër. Moo tax boo demee Ngor xam ne fa la leer gi làqatu woon, parce que moom moo ne bi ma dencee Medina 3 fan laa fa def ci bàmmeel bi, leer gi jóg ñëw ci xuntu Ngor mi di xool ban xeet la war a wàcc. Moom Seydina Limaamu moo ko wax. Boo demee place bi da nga xam ne fii mbiru yàlla moo fi ne, parce que loolu du nekkul lu nit mën a créer, mbiru yàlla la. Kon nag dañuy waxaat àdduna yëpp rek, Ngor kenn tëju ko, ku ne am nga droit dem visiter fa, def fa say ñaan, mais yaakaar naa ku fa dem di nga xam ne fii place la boo xam yàlla am na lu mu fi def.
Tey jii bu ñëwee foofu dañuy ñëw maanaam ci ren appel bi, léegi sëñ bi génn ci thème boo xamante ni thème d'actualité la, moom la ñëpp di waxtaane, mu affaire waaso, mu doon loo xamante ni ñu ngi koy joué ay film, ñi mën nañu débat suba ngoon ko dégg ba ci sëñ bi def ci thème actualité maanaam waxu.
Waaw, boo gisee appel yi chaque année noonu la ñuy def, dañuy xool actualité ñu jël ci thème. Thème bi aussi dañuy delluwaat ci njàngale Seydina Limaamu. Seydina Limaamu bi mu ñëwee dafa woote loo xam ne nii bu ko àdduna bi yëpp jëfee woon, yaakaar naa problème du am. Parce que boo xoolee xeetu waaso, dëkk bu jaxasoo wala dëkk bu am guerre loolu moo ko indi. Seydina Limaamu bi mu ñëwee moom daf ni damay bàyyi sama sant, yéen ngeen bàyyi seen sant, ñun ñu ànd sant yàlla. Kon kooku tënkul kenn. Moo tax koo nuyu ni ko laay mën a laay maxtaar, nga ne ko laay laay, ñëpp doon benn, kenn xamul kii tëgg la, kii géwël la, kii géer la, ñun ñëpp ñoo yam. Parce que sëriñ bi wax na ko démb, yàlla jëlul or tëgg nit, jël jamaa tëgg nit, jël weñ tëgg nit, benn suuf la jël tëgg ci jaam yàlla yëpp muy bani aadama. Kon nag amaana ku bëgg a xeeb nit bu nee na ñoo bokk maam aadama xamul la, parce que Sëriñ Ousseynou Laye loolu la wax, ku ni la maa la gën nee ko man en tout cas maam aadama mooy sama maam, ba xam moom dina am beneen maam bu dul maam aadama, parce que ñëpp fa la ñuy delluwaat. Kon nit li muy gënee doomu aadama mooy jikko, jikko ak xol bu rafet la nit mën a gënee doomu aadama, mais du ay fii laa bokk wala nii laa sant. Waaw, moo tax dañuy wax ni nit ñi jàngale Seydina Limaamu na ko nit ñi gën a gëstu, bu ko nit ñi gëstoo jàng xutbaa mi, yaakaar naa problème yi bëri nañ ko résoudre.
Bu ñu xoolee foofu dafa dem ba ci colin bi sax lépp weex la, ñëpp yemonoo ci même kàddu.
Waaw, parce que xam na ni percal moo gën a yomb, percal moo gën a yomb, percal boo amee 700 am ko, te di nga gis nit ñoo xam ne ñi dañuy am moyen, ñu duñ am moyen, mais nag boo nee na weex rek, bu ko defee ki am percal 700 wala ki am 1500 dama jël percal am ànd ak nit ñi. Looloo tax boo gisee égalité moo fi am. Moo tax fi ñun ñëpp benn lañ, Cambérène, Yoff, Ngor, Wakaam, ñëpp benn lañ, ñun axlu laay, ñun ñëpp laay lañ sant, ñun ñëpp lu weex lañuy sol, ànd di sikar tudd yàlla. Waaw.
Gis nañ bu appel bi jotee Murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen ñëpp dañuy daw ñëw. Te am te tey jii demoon nañu ay jamono nit danaa la man Tijaan laa du ma dem fii, kii naa la Murit laa du ma dem fii, mais gis nañ appel mooy seul kii boo xamante ni ñu bëree fay daje, lu ñu mën a wax loolu.
Waaw, loolu dëgg la, ndax li tax loolu li ko waral mooy Seydina Limaamu moom dafa woote ni man maay Seydina Mohamed mi feeñoon démb. Amaana am na ñu ko gëmoon démb réere ko tey, mais ku mel ni Xaadim Rasul dafa ne man maay mi daanu yonent bi, kon Seydina Limaamu lay liggéeyal. Ku mel ni Alaaji Malick gis nga lim bind ci yonent bi yëpp, nekk jàmbaar joo xam ne nii foo ko natt wees na ko. Moom tamit ñi mi ki muy tàgg Seydina Mohamed la, muy Seydina Limaamu Laay. Kon ñi comprendre dinañ ni Seydina Limaamu mooy Seydina Mohamed. Kon tarixa ba mënti bokk bu Seydina Limaamu wootee yow yaa ngi ci biir. Boo gisee ñun Laayeen moo tax ñun sikkar yëpp la ñuy yëkkati suñuy jotaay, parce que noonu la ñuy yaree, parce que dañoo comprendre xam ni yeneen sëriñ sëpp Seydina Limaamu la ñuy liggéeyal, parce que képp ku tëgg Seydina Mohamed yaa ngi tëgg Seydina Limaamu Laay. Léegi nag ñun ñu comprendre loolu moo tax ñun loolu doon problème si ñun, mais am na ñoo xam ne nag comprendre wuñ. Waaw, mais buñ ko ñoom buñ ko comprendre woon dinañ xam ni ki ñuy tagg démb moom la yàlla yónniwaat tey ci der bu ñuul. Waaw, parce que yàlla dara tëwu ko, te moom buy def du amul ku muy tàgg wala ku muy rendre compte, yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko ci jaamam. Seydina Limaamu nag dogalub yàlla la, yàlla moo coob def ko muy xayru xalqilaay, mu gën ci li yàlla bind. Ñun ñu gëm ko, ñi ngi ñaan ñi nga xam si nii yàlla dafa dogal ñu réer ko, yàlla na yàlla gindi leen bañ mën ko comprendre ñoom tamit.
Ci ji ñëw ci Ousseynou, ñëw ci yow.
Ousseynou production, Ousseynou Laye promoteur, sa jaar-jaar, kan mooy Ousseynou Laye promoteur?
Ousseynou Laye, waaw, benn ndaw la rek, nekk taalibe, nekk ndaw, nekk jeune, bëgg liggéey, bëgg réewam, bëgg tamit di contribuer ci réewam, bëgg développement. Waaw, nekk ndaw dëkk Cambérène, waaw. Waa làmb moom, ñun ay amateur la, ñun dañoo bëgg làmb. Parce que li may wax rek, ku ci nekk am nga liggéey, mais bu dimanche ku ci ne, ñi bëgg football dañu dem seetaani football, ñi bëgg basket dem seetaani basket, ñi bëgg bëre dem seetaani bëre. Ñun nag Yàlla dañoo natt, ñun làmb lañ bëgg. Buñ liggéeyee ba dimanche dañuy dem seetaani làmb. Te tamit ñu am ay ñoo xam ne dañuy am ak ñoom ay partenaires di seet, di leen supporter. Ñoom bu ñu demee moom yàgg nag, ñu gis ni ñii seen i combat mi ngi xaw a sooxee, dañ naan nañ dagg licence pour gën a accompagner xale yi, pour Cambérène mën a développer. Waaw, parce que ñun ay doomu Cambérène lañ, te Cambérène dafa nekk dëkk boo xam ne nii solidarité lañ xam. Cambérène sot lañ xam. Cambérène boo laalee kenn laal nga ñëpp. Cambérène dañoo bëgg seen doom. Looloo waral dëkk Cambérène, ñi dëkk Cambérène ñoo la ko mën a wax. Cambérène dafa nekk dëkk bu neex. Waaw, Cambérène dafa nekk dëkk boo xam dafa neex. Ñun ñëpp dañoo nekk benn, booloo di dimbalante, te loolu yombul. Moo tax ñun boo yow loo fa yëngu rek ñëpp dañ ciy jàpp. Ñoom moo tax ñu bëgg tamit xale yi xam ñoo nekk Cambérène ñu mën leen di produit, ñoom tamit ñu génn.
Doon promoteur yomb na?
Waaw, yomb na yombul. Yomb na yombul mooy bu fekkee xam nga làmb wala maîtriser nga làmb, yàgg nga làmb, dina yomb pour yow pour nga nekk ci. Mais bu fekkee yow maîtriser woo làmb, pour nga nekk ko dina jafe, parce que làmb dafa nekk milieu boo xam ne ku ci nekkul rek xamoo ko. Waaw, parce que dafa boo ci nekkul da nga yaakaar dafa bari problème, fekk bari problème, coow la bëri. Waaw, te làmb ak coow moo ànd. Waaw, mais ñun ñi ci nekk nag xam ni ñun yàgg nañ ci làmb, yooyu yëpp duñ doon problème ci ñun.
Ci 2025 yaa ngi waaj a ñaata journée?
Waaw, actuellement monté naa grand combat te mais bëgg naa def deux journées ou trois. Waaw, parce que bëgg naa indi taqe ak ñagas. Waaw, taxaw na, jot nañ avance, présenté naa leen arène nationale. Incha Allah appel bi laa doon xaar mu jàll, ma mën a avancer ci affaire yi, utal leen date ñu programmé jëm ci kanam.
Mais lan moo tax nga choisir Takké ak Ñagas?
Waaw, dafa nekk ñaari mbër yoo xam ne nii parce que ñoom ñaar ñëpp dañoo naqari ut adversaire, adversaire di leen daw. Léegi nag ñun lañ leen boole ñoom ñaar, parce que ñaari comme ñaari géant lañ, ñaari bagarreur lañ, te amateur dañ leen di xaar. Loolu tax ñun nañ leen boole.
Ñu gis ni làmb actuellement nii coow li commencé na, am na coow. Promoteur bi ne maay tëgg bii làmb, kii ne maay tëgg bii. Yow taxawaay boobu ak melokaan boobu ñenn ñi di ko def nii, yow noo ko jàngatee?
Waaw, loolu man pour man loolu du problème, parce que tey ku ci nekk sa kii rek nga mën a tëgg, ku ci nekk sa wërsëg rek nga mën a jël, parce que mbër yi bari nañ, journée yi bari nañ, même combat mën nga ko tëgg sax, bu fekkee Yàlla antuwul du sotti. Waaw, moo tax nag man pour man xëccoo bi jaru ko. Waaw, mais nag loolu mënul ñàkk, parce que tey mbër yi, promoteurs yi ñu bëgg combat soog, promoteur yëpp bu ñu seen combat soog la ñuy tëgg. Loolu mooy waral waxaale kii, kii di waxaale kii, kii di waxaale, mais ku ci nekk rek bu ci sa wërsëg nekkee incha Allah di nga si jot.
Combat choc comme ni nga ko waxee, ñu ñëw ci combat choc boo xamante ni Yoff Tëngéej am na, muy Caatu Yoff ak Doomu Dangu. En tant que promoteur bi xam ne yaa ngi côté Cambérène Yoff bii nii, xam naa ne am na foo xamante ni xaw nga faa far tuuti wala.
Waaw, non, man wax dëgg Yàlla Caatu Yoff sama xarit la, sama waay la. Doomu Dangu aussi sama waay la, sama xarit la. Moo tax combat boobu dama naan que le meilleur gagne, ñaari lébu lañ. Dama naan foofu que le meilleur gagne, yàlla na leen Yàlla defal jàmm ñoom ñaar ñëpp. Te xam naa ne dina nekk combat boo xam ne combat bu amateur di bàyyi xel la, parce que ñaar ñëpp ay xeexkat lañ. Waaw, ñaar ñëpp ay xeexkat lañ, muy Doomu Dangu muy Caatu Yoff. Combat boobu daal damay wax amateur yi nañ teel a ñëw rek, xam naa ne incha Allah dinañ fa fekk combat bu neex bu soobee Yàlla.
Ama Baldé.
Waaw, Ama Baldé Franc combat la, combat bu metti la, combat bu metti la, mais incha Allah man Franc laa indi bu soobee Yàlla.
Yaa ngi am Franc.
Waaw, Franc laa indi, ñaanal ko ndam, parce que comme li ma wax naa ko ci benn interview, Franc dafa nekk suñ produit, mu nekk mbër moo xam gox yëpp ko bëggoon am. Franc nekk mbëru Parcelle, mbëru Cambérène, nekk mbër boo xam ne nii c'est un grand champion. Franc ku ne gis na li mu def ci lutte simple bi, ñëw lutte avec frappe def 13 combats 13 victoires. Mu war a tey jëlee jàkkaarloog Ama Baldé. Ama Baldé aussi koo xam-xam ne champion la, bi mu bëree ak Modou Lo pare ñëw na jël Gris Bordeaux, Yàlla defal ko fa ndam. Mais combat bi dañ ko bëgg a xamal ni combat bi dañ koo soxla, soxla nañ ko trop. Ñuy wax Franc incha Allah gis nañ ko mu ngi ci entraînement yi, am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax, te xam naa ne incha Allah le 16 incha Allah Yàlla dina ko defal ndam, dina ko defal ndam aussi ak Ñang Baalo aussi tamit. Ñang Baalo nekk doomu Cambérène, nekk champion, nekk espoir. Ñuy ñaanal Ñang Baalo Yàlla defal ko ndam. Wax dëgg Yàlla moom tamit suñu rakk la, Di ñu déglu ci lu bari ci ay conseils. Waaw, ñu koy ñaanal rek, yàlla na ko yàlla gën a kàttanal, may ko état de forme bu baax ba incha allah bu ñëwee le 16 yàlla may ko ndam ci kaw Ndandi Fall. Ñang baala mu ngi noonu, yow doo ngaa ko xam nga li lay xaar, ñu ngi lay ñaanal incha allah, ndax sa ndam mooy su ndam. Kon ñang baalo drapeau bi la war a yóbbu. Kon nag ñang, yow doo ngaa ko, yow rebelle bi, waaw, yàlla na la yàlla defal ndam lu kawe waay.
Mais Franc Ama Baldé, arbitre génn seen diggante, est-ce que Franc ñi mën a dox ci kaw Ama?
Non, Franc Ama Baldé, arbitre bu sifflé, Franc 30 secondes da koy daan. Combat bi Ama Baldé fu mu taxaw Franc da ko fay fekk. Waaw, 30 secondes yi ko Franc may du ko génn, incha allah mu daan ko.
Mais ci 30 secondes yooyu noonu nag bu ñëwulee. Ama nee na bu arbitre soufflé day dox ñëw.
Non, kon nañu daje.
Est-ce que buñ dajee nii dina yomb ci Franc?
Franc bu doole, Franc moo bu doole.
Mais keroog daje woon nañu stade.
Waaw, xam nga loolu soo la dañuy jaay làmb. Loolu soo la, loolu promoteur yi, sama mbokk promoteur yi, loolu lañ bëgg. At bis bi jaayu, amateur di ko waaj. Wax dëgg yàlla, seen ñaari face to face yëpp ñun ñu ngi foon, gis nañ ni mu demee, gis nañ ni carrément jaay nañ làmb ji. Ñaari mbër yi ñu ngi ci état forme bu baax. Xam nga ku ci nekk demoon nga France liggéey ñëw, mais loolu moog làmb ñoo ànd, parce que làmb ak coow ñoo ànd. Làmb il faut ñu jaay ko, bu ko defee amateur yi mën a sawar a ñëw. Ku ne gis na làmb fi ne nii dayo bi mu am, te bi muy doog a tax amuloon dayo boobu. Kon nag xëy na face to face yi moo jaay làmb ji, mais ñuy sóoraale yenn ci amoon rek muy xeex ba yooyu mën na ci ñàkk. Waaw, mais jaay bi ñu ko doon jaay comme ni ñu def stade yooyu moom, macha allah, am na solo trop, parce que yokk na niveau combat bi quoi.
Xeex bi foofu laa doon ñëw si, est-ce que Ama nattul boppam ci kaw Franc?
Waaw, day natt boppam, day natt boppam.
Li bëggoon am na ko.
Non, amu ko de. Xamal tax amu ko, xamal tax amu ko. Jàppante wuñ ay géño. Waaw, dëbbante wuñ ay naax, jàppante wuñ ay géño, dëbbante wuñ ay naax. Te bu jour ba buñ dëbbante ay naax, nga gis làmb ju rëy.
Non, Ousseynou Laye wax la Ama
Non, lu garaaw laa lay wax nii. Njaago bi, njaago beneen affaire la. Njaago bi dañ ko topp mbapat seetaan ko. Franc mën naa ni presque combat man bi ma koy njëkk a suivre, combat yu ndaw a ndaw mu nekk xale laa ko njëkk a suivre. Mbapat bi góor a soog tëggoon unité 10, yaakaar naa loolu ay 2012 la wala 2013. Franc ñëw daan ñëpp, te boobu mu ngi nekk xale bu ndaw.
Ama dafa dugg Parcelles, fekk fa Modou Lo, combat bi am nu mu demee. Franc ñëw na def Modou Lo dafa bàyyi weccet moom lay jël si. Est-ce que li nekk ci Modou Lo mu ci Franc?
Lu ko raw, lu raw, parce que jë nga Franc, Modou Lo bi mu préparé combat am ak Ama Baldé, Franc lay préparé ndool. Papa Sow bi mu préparé combat am ak Ama Baldé, Franc la doon préparé ndool. Kon Franc préparé Ama Baldé du ko jaaxal. Waaw, parce que yàgg naa ngeem gunge ay mbër ñuy waajal Ama Baldé. Kon Franc dina xam ci Ama Baldé lu bari. Te aussi mbër mu mag toujours mbër mi la raw, yow mi ne ci ginnaaw li nga koy suivre moom du la ko suivre. Franc Ama Baldé, Franc dina xam ci Ama Baldé loo xam ne ni Ama Baldé du ko xam ci moom. Waaw, parce que mooy li ma la wax, di nga tey mbër mu ndaw li muy suivre ci mbër mu mag, parce que day bëgg bëri jéeg moom gaaw. Moo tax toujours da koy bàyyi xel di ko côtoyer.
Mais tamit kii dafa dugg am fa defe mu bañ poulain bi daan ko moo tax.
Non, moom kay na daanuwaat, mu daanuwaatee waajaat beneen combat, génn passé dem dugg feneen. Waaw, yàlla defal ko foofu ndam. Mais bi moom Franc dafa war a bëri ji ñeneen, dafa war a bëri ji ak ñeneen, parce que Franc Eumeu Sène la waroon bëreel. Waaw, Eumeu Sène la waroon bëreel. Eumeu Sène daw combat bi, indi ay polémique, dafa réew, dafa def nii, dafa maa dépassé. Ama Baldé moom gaynde la, daan nañ ma jox Ama, nañ ma jox Franc. Xam nga loolu rek lu nit ñi war a bàyyi xel la. Ama Baldé dafa def loo xam ne nii bu ñëpp defoon ne moom laa mu dee ubbeeku, parce que dafa jaar ñu may booy chance ñu yéeg. Mais buñ ko tëjee benn cercle rek, Modou Balla, Eumeu Sène Balla, Gris Bordeaux Balla, bu yàggee amateur yi day dem ba loolu da leen sàppi. Il faut amateur yi ñu ne indil combat yoo xam ne combat yu bees la. Ama Baldé ko gis ni loolu def ni fi ne nii, ubbil na Franc porte yi, su ko Franc daanee kenn mënatul bañ Franc. Waaw, kon loolu ay mbër yëpp dañoo war def na mel noonu. Modou Lo ji nga ni def, bëreeg Siteu, bëreeg Boy Niang, bëreeg Ama Baldé, xam loolu ubbi la. Waaw, loolu nag mbër yëpp moom la ñu war a def.
At bi soufflé, Ama Baldé dox ci kaw Franc gauche droite.
Non, Ama Baldé bu doxee ci kaw Franc dañuy daje, moom Franc du arrière.
Du arrière.
Non, Franc du arrière. Li tax ma koy arrière? Franc du arrière.
Ama daw ñëw gauche droite.
Bu dee ñu mu Franc tibb ko mu jeex. Ama Baldé bu jógee ñëw, Franc da ko tibb mu jeex. Franc du arrière. Arrière yaa ëpp doole, looy arrière? Xale bu ndaw entraîné am doole di arrière. Franc du arrière de. Arbitre sifflé rek mu taxaw dëggal boppam, bu Ama jógee ñëw mu jël ko, su ko Ama xaaree mu dal ci kawam. Waaw.
Yaakaar nga dina yombee noonu ci jour boobu?
Non, du yomb. Lam moom ku la ko yombal moo la ko xañ, mais
Ama dafa taxaw waat.
waaw, loolu yooyu yëpp dëgg la. Mais ji nga loo préparé préparé préparé, ñi lay préparé bu jour ba dañuy génn. Làmb wala teen la, ñëpp ci bit la ñuy taxaw.
Te yaakaar naa bu ñëpp nekkee ci biir, Ama Baldé ak Franc ak arbitre bi ñoo des ci biir. Foofu nag ku ci nekk li nga liggéey moo la fay fekk. Te Ama Baldé wax dëgg yàlla liggéey na, entraîné na, gis nañ shooting yi quoi, entraîné na. Mais Franc moo ko ëpp doole, Franc moo gën a nekk xale, Franc moo gën a soxla. Yooyu nag da ciy joué.
Ñu dégg ci ay wax ñu ne jour booba Sa Touba moom mooy ngem Ama Baldé indi ko stade.
Non, gars yi dañuy sànni xeer Sa Touba. Ma ko nuyu au passage, Sa Touba sama xarit boobu nit ku baax la. Non, Sa Touba nit ku baax la, sama xarit la man. Sa Touba nit ku baax la. Gars yi dañuy créer rek. Làmb bu jegesee lu ne la ñuy wax, mais Sa Touba doomu parcelle la. Waaw, Sa Touba parcelle mooy lay représenté. Waaw, donte nag amaan ñëpp relation, mais Sa Touba ah gëmma loolu daal, gëmma loolu, gëmma loolu, non, gëmma loolu.
Ay rumeur yi ñuy dégg de, bu mu leen bett Sa Touba ngeemo.
Non, yaakaaruma loolu, yaakaaruma loolu, Sa Touba yaakaaruma loolu daal, waaw.
Waxal ñi lay seetaan yan programme nga leen tegtal.
Waaw, di wax ni di nuyuwaat internet yëpp rek, di leen wax ni làmb ji moom événement yi bari na. Xam naa ni février bi petit production ma ko nuyu au passage moom tamit ñu war a tëgg dimanche incha allah teg 10 millions. Xam nga kooku tamit mu ngi yokk lutte simple bi. Petit wax dëgg yàlla ñu koy ñaanal mu am ci réussite totale ba mën a teg 20 millions wala 15 millions, parce que tamit lamb simple dafa jaadu ñu koy bàyyi xel. Waaw, kon petit ñu ngi lay wax dimanche incha allah yàlla na yàlla defal ndam lu kawe kawe. Di wax mbëri simple yi, même mbëri arènes yi, ñi nga xam amuñ combat ñëpp dañoo war a ñëw bëri si lamb bi, parce que 10 millions du ay caaxaan. Ñaari catégorie la, lourd ak léger. Kon amateurs yi ñoom ñëpp xam naa ñu ngi koy waaj, amateurs yëpp xam naa ñu ngi koy waaj. Kon nag ñuy wax mbëri simple yi ñëpp, xam naa ne bu Reug Reug wàccee bu mu leen bett, Reug Reug bu wàccee bëri si bu mu leen bett. Waaw, parce que 10 millions du caaxaan, te Reug Reug xam ne gars yi nam nañ Reug Reug.
Te gars yëpp ngi waaj combat, ku nekk am na combat.
Ñëpp waaw, jeex na. Te Reug Reug adversaire dafa blessé, moo doon bëri le premier janvier. Kon Reug Reug xam nga fi ne yaram baa ngi xasan. Damay xalaat nag kon est-ce que du ñëw dimanche incha allah ci journée petit bi pour xasanal wokk yaramam.
Reug Reug bu ñëwee daje fa ay ñoom général Malika ak ay ñoom
ñoom ñoom Zambala, ñoom ñëpp, ñoom Gora Sock, ñoom ñëpp mën nañoo wàcc si, parce que 10 millions du caaxaan.
Faye ak Ko Modou Lo mbaa du ñëw.
Ah, Modou Lo sax mën na ñëw, bu la ku ne mën na ñëw de. Petit dafa def lu rëy, ku ne mën na ñëw, lu leer laa lay wax. Waaw. Waaw, man moom maa ngi waaj, xam naa ni comme appel fi ne moo nekkoon suñu programme te jàll na. Incha allah bu ñu xëyee dinañ wuti programme dem jël journée incha allah, ñëw bëgg leen amateur yi, monté combat yi ndaw yi comme ni ñu ko defoon daaw. Daaw def nañ ñaari journée, ren bëgg nañ def trois journées, parce que làmb moom loolu la, làmb moom kii la rek, étape par étape la. Waaw, da ngay ñëw am sa plan, teg lii, tegaat lii, tegaat lii. Waaw, loolu la rek. Mais incha allah dinañ ci yaatal bu baax a baax a baax, organiser waat journée yi, gën koo ñoŋal ba xam ne nii incha allah di amateur bu ñu ñëwee dañ fekk ay combat yu neex incha allah.
An looy tàggatoo?
Waaw, santaan ñëpp, gërëmaan ñëpp, sant sama mbokk yëpp, di wax ni démb gan yi ni ñu ñëwee ci appel bi sama kër Cambérène, macha allah. Tey aussi tamit Yoff gis nga ni ñu defaat, ñëwaat àndaat ak ñun, ñuy jaajëfalaat ñëpp, di santaat ak lu làmb yëpp, di leen wax ak lu làmb famille la, ndax ku ñëw gis promoteur, amateur, manager, mbër, ñëpp ñëw, xam nga dañ leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp amuñu seen fay. Di nuyu aussi koo xam ne nii kenn la ci man, sama xarit muy Kandji production, nekk nit ku baax wax dëgg yàlla, nekk jàmbaar, xam nga, nekk koo xam ne nii murid la, mais ku sopp maam Seydina Issa Rohou Laye la. Xam nga appel danaan ma yow doo jënd fruit, doo jënd fruit, li gan yi di lekk ci fruit yëpp maa koy jënd. Loolu nag xam nga lu rafet la. Kon Kandji maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, parce que jàmbaar la te nit ku baax la. Yàlla na ko yàlla gën a taxaw, gën koo dooleel. Waaw, borom ETDR maa ngi koy ziar baax a baax, di nuyuwaat ñëpp nag, di sant waa Cambérène bu baax a baax a baax, di leen wax ni yàlla na yàlla fay, yàlla liñ fi ñaan ci appel bi yàlla na yàlla nangu lépp incha allah. Di ziar waa Yoff bu baax ak waa Ngor, di masawaat Laayeen yëpp, di wax fépp fu waay jógoon ñëw ci appel bi, yàlla na nga delluwaat ci jàmm ak salaam. Ah, di wax ne réew mi yàlla na yàlla delluwaat jàmm. Waaw, di ziaraat ñëpp, di nuyu aussi tamit sama xarit Ousseynou Laye transitaire, gis nañ ñu def ci appel bi wax dëgg yàlla, moom tamit lu mu def ñun la ko defal rek. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di wax yàlla na ko yàlla gën a taxaw, yàlla gën ko dooleel. Waaw, di ziar ñëpp kulum.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye.
Ay doomu ndeyu Jéy Seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Jéy Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Jéy Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.